Koo xam ne da ngay xeex askan wi ba ñëpp ràññee la si, ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, yëg-yëg bi ma ci am mooy réew wér-gu-yaram moo ko yore, parce que bala ngaa tal len da ngay am wér-gu-yaram d'abord. Te Sénégal jafe-jafe yi bari na, damay wax ne feebaru màggal la, foo laal day metti, mais fi gën a metti mooy wér-gu-yaram, parce que nit ñi ñëpp a ragal feebar, parce que ku feebar rek dee nga. Sunu hôpitaux yi ak sunu poste de santé yi presque da nga fay dem rek pour yokki sa feebar wala nga dem deewi. Loolu mënatu la continuer. Sénégalais yi dañoo pare pour xeex pour loolu jóge fi, parce que ñu nekk fi képp ku bëgg a wasin, booy wasin tiit, boo demee da nga fa fay xaalis bu dul jeex, boo demee daan la fa toroxal ba da nga ca ñàkk sa bakkan ñenn ñi wala sa doom nga ñàkk ko ca. Kooku jàpp nañ ni réew mi nag quand même en 2022 jot na nag quand même Sénégal dem ci beneen jéego. Te loolu responsabilité bi ñi koy yore mooy le président de la République Macky Sall ak nguuram ak ministre de la santé bii mu fi teg, nga xam ne ay tappale dong la fi nekkee. Alal jin koy jox yëpp demul ci poste de santé yi, demul ci hôpitaux yi, recrutement bi jaarul yoon, seen i mbokk la ñuy jël ak seen i jegeñaale ci politique. Loolu moo tax santé bi yàqu. Ñu ci bëri ci ñoom amuñu statut bu leer, ñu ci bëri ci ñoom comme nan leen jëlee amul benn njariñ, ñoom seen bopp amuñu benn compétence, ñu bëri ci ñoom. Mais bu ñu demee foofa du ñu mën a am taxawaay ba mu war a am. Nga jiite réew 10 at, yow amoo looy wax nit ñi après 10 at nga naan non en conseil des ministres léegi maa ngi wax sama ministre de la santé léegi na xoolaat école de formation yi. Quartier boo dem ab école de formation nga fa en santé wala en leneen di former ku ko neex, amul benn norme, ku nekk def lu la neex, ku génn fu la neex nga dem li jënd sa mbokk mu dugal la ci biir santé bi. Bu ko defee sénégalais yi ñoom seen santé ñu koy wisaare di ko jox ñoo xam ni jànguñu lu tax ñu mën a yore seen wér-gu-yaram. Kon nag tey li ñuy ñaxtu mooy naam ci soxna si génn àdduna ca Louga, muy Astou Sokhna, moom moo andi coow li, waaye la xew ca Louga moo xew ca Matam, moo xew ca Kolda, moo xew ca Ndakaaru, moo xam ca Ziguinchor, moo xew fépp. Mooy sénégalais yi seen wér-gu-yaram président Macky Sall intéressé wu ko, parce que moom ak i mbokkam buñ feebaree duñ fi fajoo. Ku fi sa jabar feebar da nga koy yóbbu, ku sa jabar noppam di metti. Président Macky Sall ak ñim àndal ak ay ministre am ak ay DGM, ku ci sa nopp jabar di metti France nga koy faje ji. Waxuma la ku biir wala bopp di metti de, ku sa nopp jabar di metti France ngay jël, da ngay jël avion dem France faju ji. Ñun ñu bàyyi ci ay hôpitaux yoo xam ne dara nekku fa, ñan fa recruter dara jaaru fa yoon. Ba boo ñëwee ña la war a taxaw duñ la taxaw, wala amuñu compétence yun la taxawoo, wala matuñu lim bañ la war a taxawoo, wala jumtuwaay yan war a jël pour taxaw la amu fa. Kon nag réew mi su tollee foofu jot na Sénégal gépp mobilisé wu pour président Macky Sall 20 weeram yi ko fi dese, parce que moom dañuy abal ci nii wala ci ne en 2024, mais nag 20 weeram yi mu fi dese suñ seetaanee sénégalais yi dañuy continuer di dee comme ay weñ. Comme bëgguñu sénégalais yi nekk di dee comme ay weñ, dañoo bëgg président Macky Sall 20 weer yi ko fi dese mu jël alalu askan wi def ko ci paj mi, ba noppi jële fi Diouf Sarr, parce que Diouf Sarr tappalekat la. Ku gis coow li am ci la grande pharmacie dakaroise ba nekk ca hôtel de l'Indépendance ak jaay doole ba mu fay jaay doole, jël doomu jàmbur joo xam ne ma ngi fay liggéey depuis 1981, tudd Aïcha Goundiam. Moom Diouf Sarr dem ni day nangu ànd ak le directeur de la pharmacie et du médicament Yérim Mbagnick Diop, ànd ak waa le DG de l'IPRES ak le PCA de l'IPRES Racine Sy, ñu bëgg koo jaay doole, bëgg a jël pharmacie jàmbur dem jox ko Aminata Gassama Balde. Nga xam ni Aminata Gassama Balde cousine président Macky Sall la, ñu bëgg a jël pharmacie jàmbur dem jox ko ci jaay doole. Ma ni président Macky Sall nag li muy def dafa war a dakk, parce que moomuñu réew mi, dénkuñu ko pour mu ñuy jaay doole ak di jël alalu réew mi di ko féetale boppam ak ay jegeñaaleem. Kon ma ciy profito comme tey dañuy ñaxtu ni wér gi yaram sooxee Sénégal, pharmacie jàmbur boobu mu nangu ca place de l'Indépendance, moom président Macky Sall na dem wax ak cousine am dëgg, wax ne Aminata Gassama yow fii mënoo fee nekk, mu jël pharmacie bi mu delloo ko Aïcha Goundiam, parce que Aïcha Goundiam moo ci am droit. Kon nag maa ngi wax ni ñun duñu nangu tey, duñu nangu ëllëg moom mu nekk di jaay doole sénégalais yi. Donc lii lañ wax, mënuñu nangu lool tey, mënuñu ko nangu ëllëg.